أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, njabootu Seydil Xaaji Malik gi, njabootu Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif gi, njabootu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, maa ngi yónnee ay kaddu ngir ñu jaamoo ko suñu boroom, jaarale ko, tëbboo ko ci rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, ngir Yàlla def jàmm ak salaam ci tariqa cheikh bi, def jàmm ak salaam ña ko Yàlla ŋànkal, def jàmm ak salaam ci ña koy dunde, def jàmm ak salaam ci réewum Sénégal mi nga xam ne xamee nañ ko fa lool. Di seen mbokkum taalibe nag, ko gën a xamee yéen xam ngeen ma ci Maam Duudu Si ibnu Sëriñ Bay Si Mansour al xalifatul am li taifati tijaniya fi alami Sénégal yi. May yónni sama wëllëre, sama bras droit, sama xarit, sama genn wàll muy Pape Samb, pour mu jottali ko mbooleem koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Di ko yónnee képp koo xam ne gëm nga rasulallahi te muy dëgg, te ngay sénégalais, te xam ne réewum Sénégal ba ñor na la, diina ji ñor na la, ak tariqa boo mën a bokk. Ñun ñëpp ñu am jàmm te Yàlla dolli ñu musal ci seytaane, ngir réew mi bañ a takk wala ay wudul fay bañ faa am, ngir Yàlla delloo si jàmm Sénégal te raxas ñaawteef yi. Ba bu ko defee, képp nag koo xam ne yaa ngi aju ci sa kër maam Seydil Hadji Malick, sañ naa laa jox ndigal, may joxe ndigal ajjuma bii ci kàttanu suñu boroom, xadara bu mën a jàng alquran, ñu wàcce kaamil jàng alquran, mbooloo ma ko teewe. Gannaaw bu nu jàngee alquran ba pare, balaa ñuy jàng xatmul quran bi, nañu def fatiha ñetti yoon, def astaghfirullah 100, jàng benn ayatul kursi yi, benn suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad ba mu jeex benn yoon. Suñu paree ñu jàng 66 salaatil fatixi, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yëkkati woon tariqa bi teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxo sayidna Cheikh radiyallahu anhu, muy wàcc di wàcc ba egsi ñun ci ñun ñi. Mu nar fee lëmajoo, nar fee jaxasoo, nar fee yàqoo, nar fee am lu cay ñuul ñuulal tariqa bi, kenn mënu ko tilimal. Musiba yooyu nga xam ne moonu nar a dal, ñu ñaan Yàlla ci barke alquran, barke sirru ayatul kursi yu, barke sirru ixlaas, barke sirru salaatil fatixi, ci limu 66 muy limu Allahu. Ku nekk jàng ko jàngin bu teey te bañ ko gaawantu. Ñu ñaan Yàlla jàmm dellu si ci Sénégal, jàmm dellu si ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi ak fu mu ŋànko. Yàlla wàccewaat jàmm ci réewum Sénégal mi ak ci diine ja. Bu ñu paree ñu soog a tëj xatmul Qur'an bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq. Am na ay kàddu ak ay vidéo yu jóg bëgg a dox ci diggante maam kër Abdullahi Niass ak kër maam Seydil Hadji Malick. Te tariqa tijaan yo bu yëngatoo Sénégal tàkk, tariqa tijaan yo bu yëngatoo Sénégal tàkk. Ba tax na nag képp kuy dundee nasiril xaq bil xaq, maa ngi lay ñaan Yàlla ak foo mën a bokk, Doon tele taalibe maam Ibrahim Ñas nga, wala Canaba nga bokk, wala Omariyen nga bokk, wala Tiwaawan nga bokk, wala feneen ak feneen, ba rek nga di jullit boo xam ne gëm nga Yàlla ak yonent bi te dib sénégalais, nga bëgg jàmm ci sa biir xol, bëggal ko réewum Sénégal ma, nañu jàng 66 salaatil fatihi ci lim ñi nii ma ko tëralee, ñu tëralee ko noonu, ñu jàngee ko noonu. Bu ñu paree soog a tëj xatmul Qur'an ba te daal di demaat nekkat ci yitte yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.